Mi taxawoon ni moom du bokk, wax ko réew mi, wax ko église bi, wax ko xalifa généraux yi, mu saxal loolu. Ñeneen ñi bëgg a bokk ñëpp, ñu bàyyi leen ñu bokk. Lii mooy débat bi.
Waaw, ñu ñëw ci moom. Tension yi, seen part de responsabilité moom la indexé, muy benn état boo xam ne bëggul opposant ba ku jóg bëgg a jàkkaarloog moom mu faagaagal ko ci wàllu yoon. Loo ci tontu?
Waaw, d'accord, damaa bëgg a def benn kii bu ndaw rek, delloowaat mbir yi fa mu nekkoon, mais du ma ci sori quoi, parce que bëgguma def débat boo xam ne dafay jëm si ay man ak moom. Sénégal yi xam nañu ne man Farba Senghor yàgg naa xeex pour la République. Maa nekkoon le rempart du président Ablaye Wade. Mosuma daw, mosuma daay, te xeex bi ma doon xeex ak ñi ma doon jàkkaar lool ba ci journaliste yi pour réew mi bañ a nërmeelu woon. Loolu Sénégal yëpp xam nañ ko. Beneen bi, man maa bokk si ñi nga xam ne wala raar yore ministère yu gën a yu xaalis gën a daw, ministère de la Solidarité nationale, yore ensuite ministère de l'Agriculture. Ñu boole ma ak tubaab, parce que ña ma àndaloon booba yaakaaroon nañ ne Farba suñu ko boolee sax ak koo xam ne inspecteur boo xam ne day gëstu, mën naa am fu mu jaar ak moom. Ñu boole ma ak François Collin, doomu Jean Collin, mu seet sama ay mbir, mu génne ne Farba Senghor lépp da koo teg ci leer. Ba tax na bañ ma wooyee man Farba, woo ma gendarmerie, colonel de gendarmerie jàkkaarloog man, ñi nga xam ne ñooy substitut procureur wër ma, dama leen ne man Farba Senghor, ba ma waxee ba sama tur, sama sant ak yépp, ne li ngeen may wax duma leen ci tontu. Su ngeen amee loo xam ne da ngeen ma koy reprocher, teg leen ko ci taabal bi ñu waxtaan ko. Am ñeneen ñoo xam ne ñëwoon daal di naan tout mes respect ak loolu. Kon Sénégal xam nañ ko, Sénégal xam nañ Farba Senghor. Man lu dul Yàlla ak neen la, Yàlla rek laa ragal, parce que bu ma Yàlla ba Yàlla di créer Farba tàgguwul kenn, lu mu ci mën a def ëllëg itam du tàggu kenn. Donc loolu man sama yore li ma yore woon yor bu sell, kooku président Macky Sall mënulu ma ki dara, ñi mu àndal mënulu ma ki dara. Donc gisuma fu may ragalee président Macky Sall. Damay ñëw di ko àndal parce que république bi laa dul bàyyi mu nërmeelu. Loolu moo tax ma jóg taxaw. Beneen bi nag, Sénégal li fi xew tey ñëpp xam nañ fa ñu jógee, c'est-à-dire day wax naan dañu seet mbir yi fa mu jógee, mais fa mu jógee c'est clair. Ousmane Sonko su tëddoon nelaw jour boobu, c'est clair que lii yëpp du am. Léegi nag am na ay conséquences, les conséquences sont claires. Université du Sénégal, waaw, ci loolu laay ñëw. Man kay wax naa ko pare. Léegi damaa li may wax ci laay ton non. Léegi dama la wax ne la li nga xam ne xew na ci biir réew mi, université Dakar nekk le creuset du savoir, xam-xamu Afrique yëpp ñu teg ko foofu. Am ñu ñëw lakk université bi, lakk bibliothèque bi, lakk rectorat bi, fanaan ak étudiants yi dans les dortoirs. Ëllëg ñu xëy ñëw ñuy wëy di wëy Sonko, wëyu wëy boobu ñu ko doon wëyal, mu toog ci bureau, ñu teg wëy bi di ko wëy, ñuy lakk. Mais quand même sénégalais yi, su fekkee ne Yàlla rek mooy tax muy ñu ñuy wax, xam nañ ñooñu fan la ñu bokk, nañu taxaw ñu lijjanti loolu. C'est ça la vérité.
Li ma la laaj nag doo ci tontu.
Loo ma laaj?
Élimination adversaire politique.
Non, attends, gis nga man su ma dama rëbbkat laa, su may rëbb ci àll ba damay seet rab yi fa ñuy jaar, ma taxaw fa di leen fa xaar pour jàpp leen. Et c'est le principe. Ay rëbb lañu. Képp koo xam ne da nga yaa ngi dem, yaa ngi politique, yaa ngi bugg réew mi, da ngaa war a def loo xam ne fuñ la tëralee kàmb, nga mën a moytu kàmb ga. Fillon, France demoon na ba moo rawoon pour nekk président en France. Affaire jabaram nañ ko jàppee ne dafa jël ay nit ñoo xam ne alors daf lay jël ay emploi fictif, mu daanu. C'est vrai ou non? Am na ñeneen. Trump mu ngi bëgg wotaat président, xam nañ ne am na doole, songuñu ko ba léegi anamu mi ngi yëg ko wàcc. Sarkozy, defuñu ko la même chose. Lula, président bu Brésil, même chose lañ ko def.
Et d'autres exemples.
Non, attends rek, attends, attends, attends. Deuxièmement, kon Sonko su xamee ne dafa bëgg réew mi, xam ne Sénégalais yi topp nañ ko, am na ay nit ñu ko topp, gaa yaa ngi daw ci gannaawam. Dafa am loo xam ne da ko war a moytu. Warta dugg foo xam ne ëllëg dañ koy jàpp. Donc su fa duggee moom moo ko teg boppam. Donc Macky manta demul jël Sonko.
Monsieur le ministre.
Demul jël Sonko nguufaan ko dugal ko Sweet Beauté. Donc li xew tey te leer moo di suñ ko jàppee wala suñ ko arrêté wala suñ ko xañee, moo ko xañ boppam. Moo xañ boppam. Kii Khalifa Sall. Lan lañ ko jàppee?
Ñu daanele foofu, monsieur le ministre.
Khalifa Sall, luñ ko jàppee? Dañ wax ne ay détournement la. Lan la tontu? Mamadou Diop, Pape Diop, dañ ko daan def, mu ñëw def ko. Mais terewul def na délit, non?
Khalifa Sall, fu ñu ko jàppee, yéen waa PDS yëpp la ñu war a jàpp.
Man xalal man ba ngay wax.
Lépp fi la ñu fekk.
Nga baal ma.
Yéen waa PDS yéen ñëpp kaso ngeen waroon a dem.
Deuxièmement.
Ndax liste ba Macky Sall génne woon 25 yow yaa nga ca woon.
Et Karim Wade, bañ ko jàppee, lan lañ ko jàppee? Enrichissement illicite. Donc ñoo war a moytu. Sonko, lan lañ ko jàppee?
Merci, monsieur le ministre. Merci, monsieur le ministre.
Donc Sonko Lan lañ ko jàppee?
Dinañ ci dellusiwaat, dinañ ci dellusiwaat léegi
C'est-à-dire koo gis ku nekk lañ la jàppee, yow yaa ko def bañ jàpp la, donc da nga ko war a moytu.
S'il vous plaît,
Suñ ne yow imaam nga, da ngay jiite jàkka, da ngaa war a moytu loo xam ne dafay yàq sa der. Fuñ ne fii bu fa dugg waroo faa dugg, ay wax joo xam ne yow waroo caa bokk, waroo caa bokk. Mais loolu mooy yoon. Suñ ne borom dëkk nga, yaay chef de village, chef de village ñu ne lii da nga ko war a moytu, da nga ko war a moytu. Donc gis nga fii ku ñu fi galgal daane la. Yaa def, yaa dem sëmb.
Galgal jeex na fi.
Ñu galgal la, dóor la nga daanu, remplacer keneen
Peuple bi moo nangootul galgal.
Merci beaucoup, très bien, merci, merci beaucoup. Dinañ ci dellusiwaat incha Allah léegi léegi, du yàgg dara. En attendant, dañuy dem jëli suñu rubrique Dóor waar avec Mbaye Karim. Ñëpp xam nañu nag, bu ñu waxee tabaski, dañuy wax jaaykatu buum yi, dañuy wax ñi nga xam ne aussi dañuy jaay ngooñ, lépp loo xam ne rek dafay dundal xar yi nga xam ne mooy tax jour tabaski bi biir yi daal day fees, waaye tam ñu daal day matal li nga xamante ni moo di farata bi. Tout de suite, rubrique avec Mbaye Karim.
Beaucoup waa Grand Plateau, ñu ngi leen di bégg bu baax, di leen charré, di leen jox seen wàccuwaay. Comme ni ko waxee sànq rek, seen rubrique bi nga xam ni mooy Dóor waar waajal tabaski. Tey nag dañoo ñëw ku ne xar ni ngooñ. Ngooñ nag bokk ci li nga xam ne day dundal xar. Jëmm ji toog nag indi fii ngooñ mu takkoo takko takko di ko jaay. Ku baax ki, noo def? Ñu ngi lay charré.
Ñu ngi delloo siyaar bu baax Fall.
Tur bi naka la?
Baba Seck.
Baba Ay Baba Seck, sa sant wee neex waay.
Seck.
Ah, kii di caméra di Jaw la sant.
Ah Jaw, ah Jaw moromu ñaaw.
Ko jox ci ngooñ mu mëq.
Mu mëq ay ca kay bëgg bokk.
Ok, Mohamed Diaw la nu àndal. Jërëjëf Baba. Ngooñ mi tubarkàlla, foo jëlee ngooñ mi?
Ngooñ mi ci àll bi laa ko jëlee quoi. Sama sëriñ ñu ko jaay ginnaaw Touba Toul, dëkk bu rëy bi ñu naan dëkk bu rëy.
Touba Toul.
Waaw, ginnaaw.
Kokki la baadu.
Côté, waaw, côté boobu la waaw.
Kokki ba xam naa kokki bi ne Touba Toul.
Côté boobu waaw, foofu la.
Acca, actuellement nii bi nga ko jëlee foofu, coono am nga coono, nan nga def benn ko Dakar?
Si, métti na, métti na, parce que déjà xam rek ngooñ moom instant yi ku ne xam na ne moment bi ak ngooñ bu bees yombul. Rawatina cher na, mi ngi 7000.
7000.
Donc boo demee jënd ko sac 3000, jënd xottu sac 150 000 presque. Bon, boo jëndee 500 sac rek xaalis la. Bon, man 6000 laay jaay rek parce que Dëkk bi amul xaalis.
6000 ngay jaay.
Jaaykatu xar yaa ngi ni xont bi dafa cher.
En même temps da nga jaay la xar.
Waaw, maa yor daral bi. Maa yor daral bi, maa yor daral Waaw, dama ko boole.
Nga boole ngooñ ma xar mi. Am nga fulla de.
Ane xam nga rek dañuy dóor, xam nga affaire dóor waar quoi. Affaire moom yor ay booy.
Dóor waar.
Booy bu ñu deful dara da nga ñëw, ñi ñëw jàpp ci dara pour tabaski bi, ñoom it ñu mën a am lu ñu xam nga lu ñu mën a gérer quoi.
Lan ngay wax jeunesse bi nga xam ne ñu ngi toog seen kër dóoruñu waar, xam nga ak tabaski bi frais yi bari na, lan ngay wax jeunesse boobu le?
Bon, toog moom baaxul. Jeunesse bi nag dañu bëri ñoo xamante ne xëy na dañuy toog. Loolu nag toog moom, bu ma gisee góor bu ko def rek, pour man da ngay daw responsabilité. Parce que pour man góor boo demee ba am 20 ans, 21 ans rek, war nga jógal sa bopp, bañal dara sa waa gàlle, maanaam am dara looy teg ci table bi su fenn moo jotee. Macky tamit moo ci war a mën a jàpp, parce que tamit xam nga tey maa ngi nii, man mënu ma wax ñaata jeune la formé ci opération tabaski. Yàgg naa ci lool, def naa ci ay at. Daw ma kaaw, yaakaaruma ay dem Europe wala taxaw fii di dugg ci yeneen. Da ngay liggéey, gëm sa bopp. Mais tey yow mënoo ñëw jël ay milliards jox ko benn gain maris muy jaay foofu ay xar, nga ñëw jënd xar yi, yéen entre ministres yi, yéen entre yéen seen biir yéen ay business. Boo yoree 4 milliards, boo jëloon tey 2 millions bu nekk nga jox benn booy, deux benn booy boo jox 2 millions, bu jëndee 40 xar nga jox ko 1 million 500, muy 3 millions 500. Bu ko yoree ba tabaski, xar bu ne bu ko jaayee 2 millions, 8 millions la. Nga jël sa 4 millions jox ko 4 millions, am na départ. Dañuy liggéey, gëm suñu bopp, nekk ci, soxlawuñu alalu kenn, dóor waar nekk ci. Loolu mooy affaire bi. Gis nga naaj bi nu mu tàngee, suñu nekk manqué wul clim, manqué wul dara, mais ñu ngi nii ci town bi di ko ñàkkante.
Très bien. Dóor waar waajal tabaski la woon, daan nag dugg fépp fépp, képp ko xam ni yaa ngi dóor waar di waajal tabaski bi rek, dina la seet si waxtaan ak yow, xool aussi naka ngay dóoree waar di waajal tabaski bi. Tabarkalla.